Tàmbali xibaar yeeg centre yoo xamante ne nii nag ay xale yoo xamante ne nii seen yaram neexut, ñoom lañ fa daan yóbbu nag di leen jàngal, muy ci Mbour ak ci Malika. Waaye daanaka ñoom ñooñu nag ñoom dañoo bëri woon doole lool ci barab yi nga xam ne fa la ñuy jàngee ci réew mi, ndax buñ ci wàññee 41 yoo xamante ne nii ñoom daan nañu xëy jàngi, 200 yi nag ñoom dootuñu ko mën ndax tëj goo xam ni tëj nañ ko. Yemu fa, ndax 40 nit lu ko ëpp dàq nañ leen fa nga xam ne foofee la centre ya nekkoon. Ñàkk xaalis bu ñu mën a wéyale liggéey bi nag a tax ñu waral loolu ba ñuy sàkku ndimbal ci gouvernement bi. Omar Mbow.
200 xale yi nga xamante ni ay mongol lañ te ñu leen di woowee trisomie 21 ak autisme ñooy kon daal di des ca kër ga. Mu toftal ci itam lu toll ci 41 liggéeykat ci mbedd mi ginnaaw bu ñu tëjee centre bu Mbour ak bu Malika. Li nu mel nag, ki ko xamle mooy présidente Enfant du Soleil Monde, turam di Adama Ndaw Dia.
Nga boole ci xale yi nga xam ne dañuy ñëw yenn saa yi ngir rek gis docteur yi. Donc tey tëj bi du rek xale yi nga xam ne dañuy jàngi, waaye am na tamit ay xale yoo xam ne dañuy ñëw ngir ñu mën a faju.
Ñaata employé ñoo nar a perdre seen liggéey?
Mën nañ 41. Ndakaaru rek am nañ 32. Donc ñooñu fu mu ne ñu ngi toog seen kër le temps ñu xool situation bi naka lañ koy régler.
Papi bokk ci Enfant de Soleil yi nga xamante ni dootuñu dem ci école, papam ànd ci ak njaakre. Cheikh Thiam ni jamono ji li ko gën a def méttitu bopp mooy doomam ji nga xamante ni demoon na bay miin école ba dafay ñibbisiwaat, bés bu jot ñu koy toñ ci mbedd mi.
Maanaam seen yitte kenn toppatoowu ko lu dul seen i waajur. Centre bi rek, centre Enfant Soleil moo ci doon góorgóorlu. Léegi bu tëjee loolu moom mooy delluwaat leen ci kër yi, nekkaat fa, ñu leen fay jàppe nu naka sudul noonu. Bu ñu génnee ci mbedd mi, ñu leen di jàppe naka sudul noonu. Loolu daal wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Te état bi tamit dinañ ko ci woo ndax mu def luy cëram ak ay wareef yu mu am ci diggante doomam yépp. Waru leen a aj, waru leen a seenal.
Sénégal lu toll ci juróomi centre ci lu jëm ci prise en charge xale yi nga xamante ni ñoom la ñu woowee Enfant du Soleil. Ginnaaw bu ñu tëjee centre bu Malika ak bu Mbour nag, ñett rek ñooy des: bu Saint-Louis, bu Vélingara ak bu Thiès.
RFM, rajo askan wi.
CNRM moo remplacé léegi CNRA. Ñu ngi leen ko doon xabaar démb, di leen wax ni am na coppeeku. Tey ji la doon jàll ca Assemblée nationale. Thierno Alassane Sall nag jàpp ni gouvernement bi aw yet la defar ngir nag fas yéene topp média yi ci mën leen a tëj ak mën leen a teg yoo xamante ne nii jaaduwut. Ministre bi ko doon défendre nag di Aliou Sall wax ni jéego bu rëy la Sénégal seqi tey ji nag, ndax am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko fi doon jàmbat, amuñu woon loi bu ko pénaliser. Léegi nag yooyu yëpp waajalaale nañ ko ci loi bu bees bi. Abdourahmane Diallo.
Thierno Alassane Sall jàpp ni Conseil national de régulation des médias ñëwu fi pour jaarale mbiri yoon, waaye dafa ñëw pour teg fitna yenn ci kërum tasum xibaar.
Ci fu ngeen di gën a teg accent bi mooy naka la ñuy fexe ba réprimer, réprimer, réprimer. Donc c'est pas de la régulation, c'est de la répression. Maanaam pexe bi yëpp mooy ñu leen arrangé wul wax bu ñuy wax arrangé wuñ leen, naka la ñuy fexe ba dañu waxati. Te loolu tamit seen taxawaay ba ngeen ñëwee ba léegi daf ko wane. Waxoon naa ko fii ba nga fi jaaree yaa 3 mois.
Aliou Sall, joriñ bi yor wàllum communication, jàpp ni loi bi lenn taxu koo jóg lu dul jaarale mbiri yoon.
Li nga xam ne liberté d'expression du ñu ko foowee, quelque chose qui est garanti par notre constitution, ñu mën ci indi garantie yi nga xam ne journalistes yi, képp koo xam ne da nga am liberté consacrée par la constitution, liberté boobu noonu nga mën ko jëmmal ba fu mën a yem. Mais comme li ñuy wax aussi dans la déclaration de 1879, la liberté des uns s'arrête là où celle commence des autres.
Maître Abdoulaye Tall jàpp ni loi bi yéex naa ñëw, ndax léegi ñi nga xam ne dañuy xas wala boog di saaga ay nit ci internet bi, lii dina ci bàyyi xel.
Fii gis nañ fi nag ay faux compte, ay pseudonyme ñëw taxaw di yàq. Loolu c'est pas bien. Ñu toog nekk ay chroniqueur wala nga jox leen li leen fay, ñu nekk ay liveur wala ay influenceur di raconter de n'importe quoi sur les Sénégalais. Il faut que ça cesse. On fera face.
Ñenn ci ay député jàpp ni li xew ci internet bi lu ñuy ñaawlu la. Ñeneen ñi yokk di xamle ni nguur gi li ko war mooy fexe ba gunge kërum tasum xibaar yi nu ñuy suqalikoo, moo gën ñuy jéem a wut ay daan yi nga xam ni moom la ñu bëgg a teg seeni kaw.
Majorité ba nag lañ mujj jëfandikoo ngir jàllale loi ba. 133 députés ñoom ñoo ko voté. Organe de presse yi nga xamante ne ni dinañu xëtt yoon nag, léegi sanction yi dina leer, ndax bi la yoon nag yematul rek ci rajo yi ak télé yi, day jàll ci presse écrite bi, presse en ligne bi, ñi nga xamante ne nii dañuy wër di wax ak ñu leen di wax ay influenceur ak ñu ni mel. Ñoom ñooñu ñëpp fi mu ne nii ku ci xëtt sart loi bi dana la mën a dabu. Aliou Sall, ministre de la communication, moo ko leeral, ñu déglu ko.
Ci champ de compétence loi bi ñu voté 2017, waxoon ne nañu réguler la presse en ligne et la presse écrite. Donc loolu muy une premier élément de réponse boo xam ne li tax ñu def loi bi bu ñu ñëwee, loolu bokk na ci. Mais également champ de compétence bi nga xam ne wax naa ko par rapport ak tout ce qui a été dit, mënuñu toog par rapport ak évolution technologie bi ni muy avancé et que état du Sénégal mënul indi des réponses concrètes par rapport ak interpellation yi. Ñu ngi koy xam parce que gis nañu dérive yi. Maintenant loi bi dina permettre à ce que képp koo xam ne am nga site internet wala nga am nga plateforme ci internet, yow nga mën a assurer la modération des contenus, parce que ta responsabilité désormais dafay engagé ci saaga yooyu nga xam ne da nga koy bàyyi ñu koy saaga ay jàmbur ba pare ñuy permettre à des gens yoo xam ne ñu koy lire. Loolu bokk na ci. Wax nañ aussi ci cyber harcèlement ak pédocriminalité. Honorable député yu bari wax nañ fi également par rapport au deepfake, mooy ñi nga xam ne dañuy jël ay nit wax loo ko loo xam ne mosu ko wax. Loolu moo nekkoon ci li nga xam ne moom mooy premier élément bi. Mais également lépp li nga xam ne dafay indi ay conflits ethniques, parce que gis nañu ne am na ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi jàpp ne ñoom amuñu benn responsabilité. Parfois ça dépasse même ci dëkk bi. Dinañ dem par exemple da ngay gis benn Sénégalais buy wax d'autres pays de la sous-région yoo xam ne parfois ay messages de haine yoo xam ne fu mu lu mu mën a jur kenn xamul lu mu toll. Mais également pour garantir l'indépendance, comme ni ñu ko waxee, les 12 membres yi nga xam ne moom mooy composer le CNRA demain, dañu décider def appel à candidature.
Wii ci biir xibaar yi ak njàng mu kawe mi, 8 weer yoo xamante ne ni sosoon nañ ANTESRI, muy agenda national bi nga xam ne nag ci la ñuy soppee njàng mu kawe mi. Fi mu ne nii nag pré rapport ba noppi, 80 xalaat yoo xamante ne ni ay poñ la yu ñu tënk, war koo gën a xóotal doo ko jébbal njiitu réew mi. Loolu nag tey jii nag lañ doon jébbale kon pré rapport bi. Amidou Dat mooy directeur de la recherche et de l'innovation, moom lañ ciy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Enquête yi ñu def, waxtaan ñu def, élargir ko depuis 8 mois ñuy liggéey ba tey jii ñu yegg ci li nga xam ne moom mooy pré rapport. Waaye comme président dafa ñu waxoon ne lu inclusif la bëgg, maanaam ñi ci war a bokk ñëpp nañ ci bokk, privé bi, public bi, partenaires sociaux bi, yeneen ministères yi, enseignement supérieur, éducation nationale, lépp. Démarche inclusive boobu moo tax bi ñu noppee suñu 80 recommandations, ñun comité pilotage ñu ne dañuy woowaat acteurs yi ñu ñëw partagé ko, recueillir seen avis balaa ñu koy consolider. Recteur yëpp a ngi fi, ñu teewal étudiants yi ñu ngi fi, ñu teewal waa COUD CROUS yi ñu ngi fi, ñu teewal syndicat enseignants yi ñu ngi fi, ñu teewal syndicat wu parti ci université yi ñu ngi fi. Ñu waxtaan ne li ñu sasoon de, ñun lii leen ci gis comme recommandation, ñu recueillir seen avis. Moo tax fi mu nekk nii 80 recommandations yi ñu teg fii, dara dara nekkagu ci loo xam ne lu sax la, ndax dañ ci bugg a waxtaan ak ñoom. Waaye incha Allahu tey daañ ko finaliser, dinañ recueillir avis yëpp, recommandation yi benn par benn, acteurs yëpp dinañ wax luñ ci xalaat, ñu retenir ko nag, consolider ko nag, mu nekk rapport définitif bi nga xam ne dañuy ànd ak ministre enseignement supérieur et innovation, ànd ak premier ministre, jébbal ko président de la république bi nga xam ne moo ñu santoon.
Njàngum gone yi ak waa G7, tey ci suba ñu ngi leen doon xabaar ndaje yu bari yoo xam ne amaloon nañ ko ay toogaanu ñaxtu. Njaareem itam noonu la ñu ko defee ngir nag bëgg gouvernement bi baral loxoom. Ñoom itam metti lu dagg gi ñuy dagg salaire yi nga xam ne ñu ngi grève. Babacar Diouf.
Ŋaawuñu ci, ŋàppewuñ ci, wala buñ ci ŋaayit waxuñu lu koy saafara, waaye di ñu woo ci xeex ba di dem di sàcc sunu salaire. Ñun bañuñu ko dagg sunu salaire ni ko loi waxee, parce que ñoo dem grève.
Ñu mel ni ñu doon fayeeku mbéj mu métti miñ leen mbéj biñ leen daggee seeni salaire. Enseignants yi ñëw ci kanamu inspection d'académie bu Diourbel, taxaw wane seen naqar. Modou Thiam moo di coordonnateur G7 bu Njaareem.
Bu ñu demee grève rek, waay nañu dagg li ñu grève, mais nañu ca yem. Mais càcc gi continuer di ko def ci sunu salaire gi, duñu ko may kenn, duñu ko nangu. École bi kat bu naxasee, parce que dañoo am njiit yoo xam ne jëlun école def ko muy dëgg-dëgg seen wareef, ndax jiit kat buñ la foree da ngay dem ci jafe-jafe ñu askan wi nga saafara leen. Te école bu naxasee, askan wi yëpp moo naxas, ndax kër goo dem am na xale bu fa yeewoo di xëy école.
Nee nañ dinañ jàmmarloog nguur gi ba fu mu yem neex ndax seen jafe-jafe yi ñu mën koo saafara.
Te li ko waral moom la ñuy wax ay lenteur administrative. Li ko waral mooy ñàkk a yamale gi état yamalewul ay doomam, di def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Jàngalekat yi ne dafa doy. Li ko waral moo di ñii di ay décisionnaire, état jël leen di leen jàngale leen lu mat 20 at, suñ demee retraite ñu wàññi seen salaire lu mat fukki xaaj jox leen benn. Ñu ne loolu dafa ñaaw. Li ko waral mooy càcc gi état dëkk di ko sàcc suñ rappel yi, ñu ne na dakk. Looloo tax tey ngeen gis jàngalekat yëpp génn ñëw daje fii ci buntu IA.
Intersyndicat jàngalekat yi nekk ci diwaanu Njaareem di ñaawlu tamit li nga xam ne tànqamlu la nguur gi tànqamlu ci seen yenn accord yi ñu am ak moom.
Depuis 2022.
4 at ci gannaaw wala 2018, 6 at ci gannaaw. Point yooyu yëpp nekk fi di faagaagal ay jàngalekat ci seen carrière, di naxasal seenu nekkin ci seen biir njaboot.
Ci sit-in bi ñu amal ci kanamu inspection d'académie bu Diourbel, jàngalekat yi, syndicat yépp ñëwoon ne ñoom day xeex bi fu mu yem neex, wante duñ ci daw benn yoon. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Fatick itam daanaka tawet ji jenn la woon, ñoom itam dajaloo woon ci sitting tey jii, bëgg nag état bi respecté li mu waxoon. Aminata Goudiaby.
Ay jàngalekat yu jógee fu nekk ci région bi, ñoom ñoo dajaloo woon ci buntu makkaanu inspection d'académie bu Fatick ngir def ab toogaanu ñaxtu. Bëri na nag ay ponk yu ñu wax ne moom moo leen metti, mu bokk ci accord yu bëri yi nga xam ne nguur gi daf ko signé woon ak syndicat jàngalekat yi, te ba léegi dara saafarawu ci. Cheikh Ndiaye moom mooy coordonnateur G7 ci région bu Fatick.
Ndax respect des accords, bu ñu nee des accords nag, ak accords yu bëri la yoo xam ne dañ ko signé woon ak gouvernement yi fi nekkoon, te gouvernement yi aussi biñ fi ñëwee aussi ñu reconnaître ne yooyu accord amoon na. Moo tax ñu ne leen nag accord yooyu amoon da ngeen ko war a jëmal, mu nekk loo xam ne ni day nekk suñu ginnaaw, ñu dem ci yeneen yu bees. Loolu moo ñu fi indi tey.
Wax nañu itam jëmale ci situation enseignant décisionnaire yi, lu métti li nga xam ne moom la ñuy dund, ak itam yenn yéex-yéex yi nga xam ni moom la ñuy nemmeeku ci traitement wu dossier jàngalekat yi ngir ñuy mën di avancer.
Dañu ne génne na ñaari décret, waaye ñaari décret yooyu noonu dafa féewale décisionnaires yi, ndax dafa bëri ay pàcc yoo xam ne ni am na ñoo xam ne nii dañuy gis seen bopp ci décret yi, am ñoo xam ne dañ leen léser ci décret yi. Lu ñu tuddee lenteur administrative mooy yéex yi nga xam ne dafa yéex dossier bu fekkee ne dafay jóge ci IEF yi dem ba ministère, loolu dafa yéex, day am ay weer.
Ponction yi nga xam ne nag moom la ñu def ci weer wi ci salaire yu jàngalekat yi, ñoom ñu ni anam yi ñu ko defee tegul benn yoon ci yoon, te loolu nag ñu ni duñu ko bàyyee noonu, daañu ko lijjanti.
Amoo benn droit dag nit ki salaire am le tiers plus du tiers du salaire. Donc loolu nag boo ko xoolee salaire, boo daggee nit ki 200 et quelques mille, damay imaginer kooku ban salaire la am. Bu ñu nee lii dañu 1 sur 60 %, amoo droit dag ko. Donc loolu yëpp ay pourcentage la wax, ñoom xam nañ ko, ñun xam nañ ko, te dañ ko wax fi ñu ko war a waxee.
Démb ci altine ji nag débrayage la ñu def, ci talaata ji itam ñu def grève ngir wane seen naxaar, te itam fas yéene pousse nguur gi mu respecté li nga xam ni moom la digaale ak ñoom. Ñoom nag nee ñu mouvement d'humeur bi mouvement national la. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. 13 minute gannaaw 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Parti socialiste ñi fippu di soññ ñi nga xam ni ñoo yoro lengay jamono ji nag ñu gaal yi génne nag rapport boo xamante ne nii nag décembre ba léegi lañ ko doon xaar te génneeguñu ko. Ñu ne li fee génn nag lu bëri day kale. Liñ bëgg mooy ñu génn ko ndax parti bi nag mën a avancé jàll ci leneen. Mamadou Wane bokk ci ñoom ñooñu nga xamante ne nii ñooy yëngu fi mu ne nii. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Ndeye Fatou Diop stagiaire.
Mois de juillet bi ñu weesu, dañuy jàngatoon ni suñu parti, wax dëgg neex yàlla, dafa commencé ndërmeelu, déggatuñu ko, bougetul. Loolu nag ci booba la ñu mettre en place benn commission bu ñu tuddee commission de relance. Mois de juillet ñu joxoon leen 6 mois pour ñu liggéey, proposer ay solutions pour que parti bi taxawaat. Mois de décembre wala mois de janvier la ñu waroon jébbal rapport bi au secrétariat exécutif national ak bureau politique. Ci weer bi ñu génn, dañu gis ni rapport bi ëpp na 6 mois ñu ngi koy xaar. Def nañ ci réunion, ci réunion bu ñu mujjee def nag secrétariat exécutif national bi dañu indil ay conclusions. Ñun ñu laaj leen ana rapport bi, parce que rapport bi mooy tax ñu mun a saytu, xool fi parti bi toll ak li ñu war a def pour que parti bi jógaat. Mais nag conclusion la ñu indil ci secrétariat exécutif national boobu. Coow li bëri woon na lool te mu yàgg lool aussi, parce que daanaka mot na 10 waxtu ñu ngi waxtaan suñu biir ba réeroo commencé woon am. Ñu décidé woon nag commission de relance bi ak groupe bi bindoon manifeste ci jamono ji passé nañu toog ñu harmoniser position yi, parce que groupe bi bind manifeste bi am na xalaat que ci parti bi nu mu war a taxawaatee pour bokk ci débat bi, bokk ci champ politique bi, ak ñoo xam ne ni tey jàpp nañ ni parti bi ay la yowén mu ngi fonctionner normalement. Boobu nag ñu waroon waxtaan, mais ci kaw waxtaan boobu dañ ñëwoon nag il faut que rapport bi commission bi génne ko pour que ñu mun a xool saytu mbir bi bu baax a baax a baax. Mais nag ci réunion boobu malheureusement nag loolu yëpp amu fa. Dañu indi ay conclusion, te conclusion yooyu dañu gis ni dañ ko bëggoon a forcer pour que ñu adopté conclusion yooyu ci secrétariat exécutif national boobu, pour que ci gannaaw ëllëg sa ñu convoqué bureau politique pour mu valider conclusion yi pour mun a dem congrès extraordinaire.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Macoumba Beye.
Lu ñuy tàmbale?
Football la ñu koy tàmbalee, rawatina national 1 bi nga xam ne ñu ngi doon wëyal tey 13e journée bi dëppoo ak avant dernière journée bi nga xamee ni ca stade bu Yoff lañ koy tàmbalee. Dakar FC moom da doon jonganteeg AS Dara, 3-3 moom la ñu daal di mujj def. Ki lay di Thierno Bayla Diop di entraîneur Dakar FC yi kàddu la yëkkati ci micro Moustapha Fall.
Waaw, xamoon nañ ne du match bu yomb quoi, parce que Daara aussi dafa nekk quatrième, bëgg bokk tamit si play-off yi. Donc xamoon nañ ne match bi du yomb. Donc Yàlla may nañu jëlee fa un point, alhamdulilah quoi. Waaw, ñu égaliser temps additionnel bi, loolu football la, ah football la, ah ñu si sant Yàlla bu baax. Point bi ñu jël moom ñu si sant, alhamdulilah quoi. Waaw, ñu ngi préparé play-off yi, di xool ni ñu amee ay recrues, renforcer groupe pour mën a gën a préparer wu quoi, incha Allah.
Mu nga kooku di Thierno Bayla Diop, entraîneur u Dakar FC. Ci seen boor, AS Daara, seen coach di coach Cissé, moom nag mer ba futtu la daal di def, ndax jàpp na ni temps bi jeexoon na keroog ñuy mënee 3 bal ci 2, waaye arbitre bi daf yokk ay simili ba tax mu jàpp ni moo waral Dakar FC daal di égaliser. Ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Naqar bu métti laa ànd rek, mais nag dañuy sant Yàlla comme que football nañ match bu toll nii, nganti match lañ def, match bu baax. Amoon nañ suñuy victoire ba temps additionnel, ba temps additionnel sax laa mën a wax, parce que temps additionnel bi jeexoon na, mu yokkaat ci 2 minutes de plus. Ba pare ñuy jouer ci temps additionnel boobu tamit. En même temps suñu joueur ñuy jouer, dañ doon jouer à 10, suñu joueur mu ngi à terre te ñëwul siffler pendant 2 minutes, mu ngi à terre. Suñu bit ñoom bit bu ñu dugal, ñu ngi jouer à 10. Te nag vraiment du dëgg, du yoon, rafetul daal, rafetul ci arbitrage sénégalais, rafetul ci ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi quoi. Mais l'arbitrage moom, arbitrage bi moom, franchement parlant, arbitrage bu bon moo am du début à la fin nag, du début à la fin. Mais xam nga rek yenn yi doo ko mun am, nous sommes des entraîneurs bien formés, yenn yi doo ko mën di dugg ci yenn détails yi quoi. Mais képp ku fi ñëw tamit xam na ne xel ñoom seen bopp sax, ils n'ont pas savouré ça, parce que xam ne ne lañ leen a jàppale. Ñun nag xamuñu équipe bu lan la. FC Dakar, c'est une belle équipe, d'accord, mais néanmoins tamit équipe bu jógee Daara Jolof ñëw ba fii avec ses propres moyens, xamuñ nan lañ préparé suñu match, ñëw des arbitres yàqal la ko ci benn fraction de seconde. Vraiment tamit c'est désolant quoi, ñaaw na trop. Man je ne regrette rien quoi. Li ci des xanaa souffrance bi ma ànd ak rek moom a kii quoi, mais man dans ma vie amul lu may regretter quoi. Mais lii moom souffrance la waaw, li ma dund tey non, souffrance mënu ko romb. Am nañu, ñi ngi am yaakaar, mais les sens bëriwul, sens yi bëriwul waaw, sens yi bëriwul, wax dëgg neex Yàlla. Mais nag sant Yàlla, mais daal lii c'est à revoir quoi, vraiment lii rafetul, jekkul quoi.
Ci yeneen résultat yi, mënees nañu jàpp Builders mi daan Kayor Foot 1 bal ci dara. ASC Guney Mboro moom 2 bal ci dara la door RS Yoff, ak Modèle de Mbao mi nga xam ne yëgoo la daal di daan 4 bal ci 2. Ba tax ci classement yi, fàttali ni ñeent yi féete ci kaw ñoom ñooy daal di qualifié ci deuxième tour bi. Bokk na ci Guney Mboro, Modèle Mbao, Dakar FC ak Builders. En attendant ñuy amal mujjanteelu journée bi. Ci groupe C bi, Agnam boobu moo féetee ci boppu classement bi. Ki nga xamee ni kon moom moo di Jolof Olympique Club googi ma ngi ca ñaareelu place bi, ñetteelu place bi Dames ak USC Saint-Louis mi nga xam ne kon moom ma nga ca ñeenteelu place bile. Ñu wax ci football ca Europe ak yenn ca ay résultats, rawatina ca Espagne nga xam ni daanaka bokk na ci gën a fës jamono ji tembe. Ñu ngi amal demi-finale retour Coupe du Roi. Barcelone, fàttali ni Atlético da ko daan 4 bal ci dara ci aller bi. Jamono ji ñu ngi ci mi-temps, 2 bal ci dara moom la FC Barcelone daal di jiital. Ca Angleterre ñu jàpp itamit jongante Sénégal yi nga xam ne ñu ngi koy daal di woyal, bokk na ci Everton bu Idrissa Gana Gueye ak Elimane Ndiaye mi doon titulaire. Elimane Ndiaye da amal ca ab passe décisif sax, ñoo jiital Burnley 2 bal ci dara, ak Sunderland bi nga xam ne moo jiital Leeds ca dëkkam 1 bal ci dara, ak penalty bi nga xam ne Habib Diarra moo ko daal di dugal. Ci jongante ca daal di toftalu, Wolverhampton ak Liverpool jamono ji 0-0 la ñu daal di def, naka noonu ci diggante Bournemouth ak ki nga xam ne ni moom moo di Brentford. Ca Italie itamit di amal demi-finale Coupe d'Italie, Como ak Inter Milan 0-0, donte Assane Diao bokkul ca boobu jogante. Ca Europe dañ koy tëjee ak Real Madrid mi nga xam ne daal dina génne ak communiqué bu ñu sukkandikoo ci presse européenne bi niki tey jii, daal di xamle ni kii di Rodrigo, gannaaw blessure gi moo am seen diggante ak Getafe, non seulement day forfait ci fin de saison bi ci wàllum championnat, waaye Coupe du monde ba ñu jëm sax du ca daal di bokk, ndax 7 weer la ñu njort ni moom la nar a amal ak blessure googi di ischio jambier. Ñu wax ci basketball ak jigéen ñi nga xam ne gannaaw góor yi ñoom itamit daañu amal 11 jëm 17 seen qualification Coupe du monde bi ñuy amal ca Allemagne ci atum 2026 gi nga xam ni seen groupe, fàttali ni Porto Rico moom moo fa daal di féete, États-Unis, Espagne, Nouvelle-Zélande ak Italie. Boobi tournoi sax, maanaam tournoi qualification, ca San Juan lañ koy amalee ca Porto Rico. Moo waral publication bi gannaaw bañ ko amalee ni ki démb. Tey jii ci guddi ba 21h jotee, maanaam amalugum nañ 20 simili ci seen séance d'entraînement bu njëkk ca stade Marius Ndiaye, ñu tijjul ko public bi ak li nga xam ni moom moo di presse bi. Fàttali ni boobi groupe, États-Unis moom noppi na ci qualifié ba pare, kon yeneen ñett ticket moom la ñuy daal di mën a distribuer ci li nga xam ni moom moo di boobi groupe. Basketball buñ ca desee, wax itamit ci Basketball Africa League, waaye bi la yoon ci góor ñi nga xam ni ASC Ville de Dakar moom mi ngi waajal li nga xam ne moom moo di boobi Basketball Africa League dëppoo ak sixième saison bi, waaye muy ñaareelu participation wu ASC Ville de Dakar nga xam ne ñoom tàmbali nañu li nga xam ne moom moo di renforcer groupe bile ak juróomi recrues yi ñu daal di amal. Ñu ànd ceeg Sodo Thiam.
ASC Ville de Dakar niki talaata ji la daal di fësal juróomi joueur yi nga xamante ni moom la daal di recruter. Mu bëri ci ñoo xamante ni miin nañ jongante gi, ku ci mel ni meneur ivoirien bi di Solo Diabaté, moo nar a nekk juróom-bendeel bi yoonam muy bokk ci BAL, waaye itam juróom-bendeelu clubam. Rax ci dollit champion Basketball Africa League la atuma 2021 ak at ba ca topp 2022. Ater Majok di ab pivot sud soudanais, moom nag édition bi weesu maillot AS Ville de Dakar la soloon, fas yéene ko solaat. Beneen naataangoom Deng Yak Deng, moom it ci Road to BAL bi maillot Dar City la soloon. Gannaaw ñetti yooyee nag, ñu am ci ñaar yoo xamante ni bii moo nar a nekk guléet ñu amal Basketball Africa League: meneur français bi di Mathieu Missonnier ak ailier bi di Axel Toupane. Moom mile nag jot na jaar ci NBA ak waa Golden State Warriors, Denver Nuggets ak Milwaukee Bucks mi nga xamante ni nekk na ak ñoom champion conférence Est, naka noonu champion NBA atum 2021. Mu di nag ay joueurs yu am expérience moo waral AS Ville de Dakar teg ay gëtam ci ñoom. Kaleen nara tàggat di Moustapha Gaye di ko firndeel.
Dafa doon ay joueurs yoo xam ne dañu xarañ, ràññee nañ leen lool ci mbirum basket. Ñun dañu xool ci li nga xam ne moo ñu manqué ci suñu équipe, ñu jéem ko renforcer pour mën a am équipe bu ak gën a baax taxawaay. Ma wax ne ñun li ñu def moom la ñëpp di def. Basketball Africa League dafa relevé ba nga xam ne boo ci dem da ngay yokk sa kattan, yokk say possibilité ba nga xam ne nga mën a am li nga yaakaar.
Moom entraîneur bu ASC Ville de Dakar di dellu di ñu xamal la ñuy xaar ci joueur yi le.
Mentalité boo xam ne dafa irréprochable, investissement chaque jour bu ñu wane ne daal di ñëw pour liggéey pour équipe bi, mais pas pour seen bopp. Mooy jafe-jafe wu basket ak, mais nañ yaakaar ne ñu woo te waxtaan ak ñoom, xam nañu ne dañu war a ñëw pour ñu jouer en équipe, jouer collectivement ba nga xam ne dañu mën a am li ñu yaakaar ci ñoom.
ASC Ville de Dakar nag ci conférence Sahara bi la nar a bokk, bi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp 24 ci weeru avril jëm 3 fan ci weeru mai ca Rabat.
Sodo Thiam ak juróomi recrue yooyu bokk na ca ñaari meneur di Sodo Diabaté, Solo Diabaté ak Mathieu Missionnier, benn pivot di Ater Majok, benn ailier fort di Deng Anako Yak Deng ak ki nga xam ne moom moo di Alex Toupane itamit di ab ailier.
Ñooñu ñëpp sénégalais lañ.
Déedéet, mukk. Tur yooyu kay moom.
Jërëjëf Pape Malick.
Dal leen ak jàmm. Dañuy dooree tour du web bi ak site d'information bi di Sénégal 7. Assemblée nationale daal dina jàllale ci talaata bi projet de loi numéro 04 2026 bi wutu CNRA di Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRM di Conseil national de régulation dans les médias, yegg si ngir gën a am liggéey bu yaatu ci lépp li jëm ci wàllu xibaar, waaye tamit ak jokkalante. Macky Sall wax na fi mu bëgg a jëmee mbootaayu xeet yi di ONU, Organisation des Nations Unies, suñ ko fale. Lii moo nekk xët bu njëkk bu IGFM, site bu Groupe Futurs Médias, di faram-fàcce li Macky Sall mbëbët ci boppu ONU ba lépp lu ami jafe-jafe mën a jaar yoon. Te ci loolu ancien président bu Sénégal noppi na ngir liggéey ak bépp état bu bokk ci organisation bile. Visite technique bu oto Cheikhou Chérifou tàmbali na tey ca Hann ak Diamniadio. APS di Agence de presse sénégalaise mi ko bind ne ay fukki oto ñoo ñëwoon ci bëccëg bu njëkk bi. Jëwrin bi ñu denk wàllum dem ak dikk bi di Yankoba Jéeme rafetlu na oto yi nekk ci yoon ba noppi. Mu ngi artu ne képp ku deful contrôle, yoon nag dina daan sa kaw. Ca bitim réew, Amérique teg ay daan armée bu Rwanda gannaaw fitna yi mu def ca pencu Congo. Xibaar bi ñoo ngi ko jàngee ci Reuters, mu ci yokku ne Rwanda musul nangu tuuma yooyu jóge ca Nations Unies ak puissances occidentales yi. Ñooñu nag jàppee ne Rwanda dafa daal di jàppale groupe rebelle bi di AFC M23. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi: éliminatoire Coupe du monde féminine bu basketball. Wiw Sport di ñu xamal ni gaynde yu jigéen yi dinañu amal seeni première séance d'entraînement ca stadium Marius Ndiaye ci 11 jàpp 17 ci weeru mars gi ñu nekk. Ndaw coach Cheikh Sarr dinañu jouer qualification Coupe du monde bi ñu nar ko amal ca Allemagne. Équipe nationale bi nar a bokk groupe ak kii di Porto Rico, États-Unis, Espagne, Nouvelle-Zélande ak Italie. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.